Waaw, deuxième combat préliminaire. Fils de Battling Sigi, le roi du Qatar. Moo Ousse bu Diarekh la. Ndeysaan, do ko xarañ. Jël mo sa boy moom Ousse Diarekh. Mooy noonu tey poids lourd lay def fii ci Mbétit école. Fils de Battling moom lañ jàkkaarloo, Ousse bu Diarekh moo ñu woon ginnaaw. Fils a ngi toog ci kaw garab di ko déglu. Babacar. Fils de Battling, Ousse Diarekh. Fils de Battling daa mel ni comme da kaa jël au sérieux. Ousse Diarekh daan na Fils de Battling, trompé na ko. Tànk bi la sa ci suuf diri ko. Daan na ko jëlu bu rëy. Nee na poids lourd yi njool la. Nee na ñoom ñëpp lay rëy. Boy ba daan na Ceeb Joal. Ceeb Joal, boy ba daan na ko moom tamit de. Poids lourd ya daanoon nañ. Waa lii lan la di? Ousse Diarekh rey na Fils de Battling. Boy ba rey na Ceeb Joal. Waa boy lu def garaay nii. Teg nañ la lu métti. Cey loolu. Lamba gi noonu. Billaay nee la gëm sa bopp kese moo am solo. Xale yaa ngi wone seen bopp ci wetu mag yi. Big Mama Belo Ngij. Le fils de Ibou Diop a ngi doon di laaj moom tamit.
General TV don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV don't give me.